Maaleykum mbokk internet bi Pro Média TV, maa ngi leen di nuyu, di leen déwénati ci, di leen baalu ak. Amaana wax yombul, mun naa wax loo xamante ni du leen neex, waaye tey nii ñoo ngi fii rue 23 angle 22 si ñaanu Mbaye Gueye Mbaye yi nga xam ne sunu frère la, dafa dëddu àdduna. Ñu koy ñaanal Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Chaque année nag dañ koy ñaanal fii, joxe ay ndogu, woote cant. Ma taxawoon nag ñoo xamante ni nee naa leen ay xaritam lañu, ba pare nekk ay mbokkam. Xaa ma jox sama mbokku sama micro Badou Sylla, defe naa ñëpp xam nañ ko ci réseaux sociaux yi. Badou, nuyu naa la lëg daaw.
Ami Ñang, maa ngi lay fay, di la ziar, di wax bisimilahi rahmaani rahim, di ko jeexalee ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax alhamdulilahi rabbil alamin rek laa mën wax, ndax ku ne xam ne ne joxe ndogu koor dafa métti. Ñu commencé ko ba ñëw 21e jour koor chaque ñu def ko chaque année nu ñu koy defee, muy def rendre hommage Mbaye Dieye Mbaye, moom mi nga xam ne moo njëkk organisé cant yi fii, di ko def ba nekkatu fi. Kon dañ ko si ñaanal, ndax defe naa lu baax amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek laa am. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana, ndax ku gis li ñuy def fii chaque année nga war a xam ne lu baax rek am solo, ndax ku xool ne bëri nañ trop ba tey mbooloo gee ngi fi, waaye li dem bitim réew ëpp, lu suñu borom teral la ëpp. Di ñaan Yàlla nag déwén ñu bokk ci teraanga yooyu. Ñeneen ñu nit ñi nekk fii, suñu borom di ñu dimbali fii, ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk xéewal gi, ndax tamit Yàlla def na ne mu ngi ñuy dimbali, ñu ngi koy dañ koy sante Yàlla, ndax loolu la suñu borom sant. Beneen affaire.
Waaw, chaque année affaire yi day gën a évoluer, affaire yi day gën a yaatu. Daaw gis nañ fi sax sëñ bi borom daaru, sama sang boobu, maa ngi koy ziar, Mbacke Balla, mu ñëw ci cant yi. Affaire yi noonu la ñuy demee, parce que lii yombul de.
Ami, affaire yi day gën a yaatu rek, comme ni ma ko doon expliquer. Fa laa doon ñëw sax, xëy na danga ma kii kii, mais fa laa doon jëm. Noonu la, parce que ñun dañ joxante cër. Da ngay ñëw si koñ bi, gis xale ak mag ñoo bokk jotaay, amul groupe. Fii da ngay magee xale 10 ans toog ak moom, mag magee la 20 ans toog ak yow. Ñu nag suñu papa yee bokk benn grand place, benn jotaay, 22 heures ñun ñëppay reerandoo fii, benn reer la, añ bi benn añ la. Kon loolu sant Yàlla la. Borom daaru nag mooy suñu sëriñ, Yàlla def na loolu. Daaw dañ ko seeti, mu ne ñu ren dama leen di ñëwal, ñu dem yóbbul ko ndogu. Tey dañ koy defee noonu, bu ñu paree léegi dañuy jël ndogom yóbbu ko këram. Guddi tamit dina ñëwaat incha Allah, ndax seeti nañ ko te jox nañu kàddoom. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di gërëm, parce que nee naa la affaire day gën a yaatu. Comme keroog rek dañuy waxtaan cant yi, commencement bi ñu ne affaire yi cate na, ñu ñuy def suñu borom ñëw indi xéewal gi. Sam benn xarit ñëw fi di ma seet, xëy na bëggul ko tudd turam sax, mais du ci wax ak moom na ko ma ne ko sas naa la baas, mu génnee jox ñu njogu baas. Kon loolu sant Yàlla la, ak ñeneen ak ñeneen. Te ñu fi nekkoon ren dem Europe, ñoom ñëpp seen loxo ñëw na ci biir. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom fi ñu nekk, Yàlla na fa suñu borom ful seen xéewal mu bëri lool te jig leen incha Allah.
Merci Ba.
Merci.
Am ñoo ngi ñëw ci cant yi.
Jeex na, ñu ngi leen di xaar.
Tigi waa Medina ñoo ma sotle jàpp ci ñoom ñëpp. Xooxoolee koo xam tijaan bi, xaadir bi, layen bi, ñeseen bi, cant gi foo tourné ñëpp a ngay gis. Koo wax mu ne sëñ Modou Mbacke lebal na ma, bu dee bis sax sama xar boppam metti na, ñëw na seet si ko. Loolu nag du ma ci bàkku, du ma ci ndamu, damay jëlaat lépp sante ko Yàlla te xam ne nit ñi ñoo baax. Waaye barki démb samedi, waa Medina maa ngi remercier ñëpp, sotle nañ ma, ndax tey ku génnoon keroog samedi bi da ngay yaakaar ne événement bi fi nekk benn la, te amoon na ñeneen ñuy xewle. Waaye may santaat Yàlla rek te xam ne Medina maa doon seen dàll, maay seen avocat, maay seen lépp. Fa séene naa ku xewle bëgg naa caa teew, mais liñ ma defal démb, barki démb, loolu bor la boo xam ne ñi ngi ma xool jéem a fay, waaye sama xol sedd na. Maa ngi sant presse bi yëpp, ndax jàllale nañ ko Dak TV, Medina TV, Xalaat TV, ñoom ñëpp en direct. Europe dañ lay woo fépp, ñu ngi koy seetaan en direct. Mënu ma leen a fay. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla suturaal leen. Bég naa, kontaan naa, Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp.
Soir Allah, nuyu naa la.
Fay naa la, Ami Niang.
Allah, ñoo ngi lay ziar, di la déwénati si weeru koor bi.
Ami Niang, man mii maa lay ziar, di la déwénati. Nga baal ma, tey moom maa nekk journaliste bi tey. Waaw, ndax yow fi nga bokk.
Waaw, fii laa bokk de. Moo tax du ma xaar sax, daf may war rek loo xamante ni daf sama wareef la. Moo tax ma indi sama micro pour ñëw ñu jël ndog yi. Chaque année ngeen di ñaanal Mbaye Gueye Mbaye, Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekk nag lu yaatu, chaque année yëf yi day gën a yaatu. Waaw, Allah, li yombul de.
Waaw, yow xam nga lépp. Yow waroo ma la, yow waruma la, yow waroo ma sax laaj.
Mais ñi ñuy seetaan xamuñu Allah.
Ndax waa dëgg la, mais yow si jëmu boppam rek waroon nga toog sa kër ñu dëkkal la micro rek nga ne lii nii la demee, ndax yow xam nga lépp, moo tax moo wax loolu. Waaye nag dañuy sant Yàlla, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Rebeuss, Plateau, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Comprendre nga? Waaye nag Ndeye Amy, lii macha Allah tawfiix la, ndax ki ko doon def Moo fi moo wàññeeku, te loolu la ñuy wëyal ba tey. Te ndeysaan bu fi kenn nekkulee, am na ñoo xam ne tey bu fi Yàlla defee ñoo fi nekk tamit, ñoo koy yeggali. Waaw, ndax lii luy dem la ba ilaa yow mi dem ba ni sangoo suuf ñun ñëpp, waaw.
Mais ala yombul parce que laaj na xaalis bu bëri. Seen propre fonds ngeen di demee wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw? Parce que yëf yi dañuy gis chaque année rek day gën a yaatu. Maa ngi nuyu Zap de passage. Waaw, Zapata maa ngi koy nuyu, moom tam bokk na si organisation bi ñoo koy.
Dëgg la, waaw, kooku Zapata moom bi dafa matal, moom dafa matal mission am rek, moom tamit ba dem waa daani dooleem. Ñu koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla yokk ko, may ko xéewal gu baree baree bari si barki yonent bi. Nekk fi waaye xelam moom, xel bépp a ngi fi, dooleem ñëw na, lépp ñëw na, macha Allah. Ñoom wax ñoom Tafa Ndiaye ak ñoom ñëpp daal, macha Allah. Waaye ndaa amee comme li nga wax léegi, lii xaalis la, yombul, dëgg la, waaye loolu du dara. Ñun dañuy ñafe, ñafe nañ tey jii ba teg baas. Am na tamit ñoo xamante jàppale nañ ñu si bis bi, te loolu nag nit bu la defalee lu baax danga koy wax. Waaw, am na ay ñoo xam ne du ñu ay autorité nag, dañ nekk si dëkk bi. Waaw, dañ nekk si dëkk bi di def lu baax, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, di def lu baax, macha Allah. Di leen ñaan ñooñu ñi nga xam ne jàppale nañu, ak ñu ñu jàppalewul, ak ñi am yéene ak ñi amul yéene, ak ba ñu bëgg am yéene bi, Yàlla na leen sunu borom dooleel.
Tey ngeen di ñaanal Mbaye Gueye Mbaye, ngeen gis yaayam sunu maman tamit aussi ba mu làkkoo yàggul, yal na ko Yàlla yërëm. Tey ngeen gis tourné, gisu leen maman Louise, absence boobu, absence Mbaye Gueye, absence maman Louise, lan leen di def?
Waaw, absence maman Louise nag moom xaw nañu pénaliser. Lu tax xaw nañu pénaliser? Cant gi moom moo doon def lépp, muy yaay Mbaye Gueye Mbaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko àjjana yi gën a kawe, ak ñëm fa fekk ak ñëm fa fekkul, ñi ko fa fekk. Mais moom moo ñu doon dimbali si cant gi. Absence am foofu la ñu xawee manqué, ndax ba mu ñëwee rek si ko koor gi, ne koor gaa ngi ñëw la commencé jënd ay baraada, jënd ay chou, jënd ay cin pour ñu préparer pour joxe ndogu bi fii quoi, waaw.
Gis nañu aussi daaw sama sang bi ñëwoon na fi, Birahim Fatim Issa, muy borom daaru. Ren dégg naa day ñëw de. Seen digganteeg sëñ bi.
Waaw, sëñ bi moom daa baax, borom daaru, borom daaru ñëpp la, wax dëgg Yàlla nag. Borom daaru du borom daaru moom kese, borom daaru ñëpp la. Ko yaakaar ne borom daaru si man rek la féetewoo, yaa ngi nax sa bopp.
Dégg naa day ñëwaat ren.
Day ñëwaat si kàttanu Yàlla, bëgg nañ ko mu ñëw, bëgg nañ ko, ndax bu ñëwaatee moom sunu sak la. Waaw, macha Allah, ndax moom dañ koy tiitaroo, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, moom ak Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni ak kii nga tamit mooy sëñ Axma Mbacke, njaboot gi yëpp daal ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal ngeen ñëpp yàgg fi te wér, macha Allah, waaw.
Fan yi nag bu ñu poussé si ñaan bi ba pare, gis nañ la nga nekk studio yow ak El Hadj, lan nga ñuy waajal?
Waaw, ñu ngi waajal, El Hadj waaj lu bees la waajal, man tamit ma waajal lu bees, macha Allah. Waaw, dañ fa fekkante nag, moo xam ne daf may topp, daf may topp, mu ñëw ñu def moosam ba pare, mu tëgg ko ba pare, ne ko dama soyoon nag, dama soyoon, man ma doog a des li may def, waaw.
Dañ lay bàyyi nga dem ndogu, duñ la retenir. Looy tëjee ak ñi ngay seetaan, loo leen di wax internet yi?
Non, li may seetaan, dama leen di ñaanal Yàlla ñu fekk ko ay ati at, di ko seetaan ay ati at. May bëgg nag ñuy ñëw di teew si cant gi, macha Allah. Mais yow tamit kenn amul sa fay, yow ami, yaa na Yàlla dafa.
Medina lañ dëkk.
Non, yow dama yàgg, dama bëgg Yàlla defal la jàmm, ndax lu ñu xew la nga takk si rëpp. Yàlla na la Yàlla defal jàmm si barke Seydina Muhammad, ndax yow nit ku baax nga. Waaw, nit ku baax nga, fàtte woo démb, te lu ñu xew la nga ñëw takk si rëpp, def si sa doole ak sa ñax. Waaw, di kontaan si yow bu baax a baax, kontaan nañ si yow, waaw.
Merci Aliou, nuyu naa la.
Ami, ñu ngi lay fay bu baax, waaye di leen bégee bu baax, di kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla, si seen teewaay aussi si suñu journée bi, wax dëgg Yàlla.
Tey ñu fekk leen si seen ñaan bi nga xamante ne chaque année ngeen koy def, di ñaanal Mbaye Gueye Mbaye, nga xamante ne frère la woon, mbokk la woon, rakk la woon, mag la woon. Sa digganteeg Mbaye Gueye Mbaye.
Waaw, suñu digganteeg Mbaye Gueye Mbaye, dëkkandoo bu dem ba jur mbokk, mu nekk sama frère, wax dëgg Yàlla, di ñu yàgg lool ñun ñëpp sax laay wax. Lii nii ñu nekk nii tey, moom moo ko initié, muy café gi. Moom moo toogoon rek am xalaatam, jékki-jékki woo ñu, ñu teg fii mbana café, bu dog jotee ñuy defar café di jox ñi nga xamante ne mooy jaamu Yàlla yi daan romb. Tey Yàlla def moom mu jiitu ñu, ñu nit ñu téye loolu boobu ba léegi. Waaye laataa ñu koy téye, am na ñoo xamante ne ñoo fi nekkandoo woon ak ñun, ñoom ay Zapata, ñoom Moussa Diop, Alla Tafa Ndiaye, ñoom Pape Mané. Ñoom Yàlla dogal ren ñoom ñëpp ñu tukki dem États-Unis.
Bàyyi ñu fi, donc du ñu mën lu dul rek di wéyal liggéey bi, ndax liggéey la boo xamante ne warul am arrêt. Bu ko defee ñun même bu ñu fi nekkul rek, suñu ay frère dinañ fi nekk aussi di ko yeggali, ndax ki nga xamante ne moo ko sabab wala moo ko initié lii, moo nekkoon yéeneem di ko def at wu jot. Yàlla defee moom mu dëddu, dañu koy def di ko continuer aussi di ñaanal. Bis bi nag 21e jour weeru koor gi la, lendemain guddi maam Cheikh yi, moom moo ko jàppaloon boppam, ñu si daan ay def ay cant. Yàlla dogal mu dëddu, ñu ko ciy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, mu nekk bis boo xamante ne bis la boo xamante ne koñ bi yëpp, wala mën naa wax Médina yëpp, wala àdduna yëpp a koy xaar, ndax foo bu ci kanamee boo ñëwee si cant yi, fii yëpp doo fi xaj, fii yëpp doo fi xaj, ndax nit ñi dañuy bari tellement. Waaye daal boroom bis bi yaakaar naa ne xam naa moo leen ko jaral daal.
Loolu noonu lan la leen def? Ndax léegi laaj naa ko Allah. Woote yombul. Ngeen woote, àdduna bi ñëpp ñëw wuyu si leen. Bañ nañ ko ba nit ñi am na ñoo xamante ni sax nekkuñu fi, dëkkuñu fi. Mais ñi ñoo koy gën a préparé que yéen. Loolu lan la leen di def?
Waaw, loolu satisfaction la nag, wax dëgg Yàlla, parce que aussi chaise yii nii dañu ko loué, bâche bii dañu ko loué, rajo yi ñu takk dañu ko loué, mais nit ñi ñëw fii ñun mënuñu leen loué. Cela veut dire que ñoom bu ñu delee sans que ñu sol seen dàll di ñëw fii nii rek, peut-être am na alaaka bu dox si digganteeg ñi nga xamante ne ñoo taxawal bés bi, wala aussi dañu sol seen dàll ngir ñëw jaamu si Yàlla, parce que ñun aussi fii jaamu Yàlla lañ fi woote. Woote ñu fi xumbaay, woote ñu fi mumbaay, zikarulaa rek lañu fi woote ak waxtaan ci Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba ak mag ñi. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax tey bu ñu gisee nit ñi di ñëw dañ si am mbégte mu rëy nag. Waaye nag dañ koy sante Yàlla bu baax, parce que bëri na suñu ay morom yoo xamante ne ñu ngi woote ci leneen wala ñu ngi woote lu mel nii, waaye lii ñëw fii ci ay mbooloo du ñëw seeni ay jotaay. Kon ñun bu ñu amee loolu nag dañ koy sante Yàlla. Waaye aussi mooy li ma la wax dès le début rek, mooy ki nga xamante ne moom la ñuy ñaanal aussi tollu woon na noonu si nit ñi, ndax moom daanul tànqam lu kenn, danaan demal ñëpp. Loolu aussi plus la ci.
Sa digganteeg seen digganteeg sang yi sax laay wax. Ndax sang yi ñëppay ñëw ci kanam. Macha Allah, daaw sax gis nañ fi borom daaru. Te ren tam Allah nee na moom am nañu yéene, yaakaar nañu dina ñëw, parce que dem nañ ba foofu wax ko pour mu ñëw. Seen digganteeg sang yi ak sa dernier mot, ña ngay remercier ak yooyu.
Waaw, xam nga tamit ni ñu koy waxee rek, lii moom mbiru taalibe la, te tey taalibe moom amul lu dul ay sëriñam. Peut-être def nañ ay délégation yu bëri dem seeti ji sang yu bari, comme ni ñu ni ñi fi nekk nañ ko daan defee. Dem nañ seeti borom daaru démb. Yàlla dogal, Yàlla def na ne sëñ Ahmada dañ ko yéex a gis, waaye démb laataa maa tëdd si lal fexe naa ba 4 heures du matin fekk ko ba rond point 26 si ay cant yu mu nekkoon, ngir wax ko li nga xamante ne moo am, ngir wax ko ne aussi moom cant yi cantam la, dayo bi cant yi am, ndax sëñ Axma, quoi qu'on puisse dire, moom ak Abdou Khoudous bi cant yi sosoo ba tey. Ba tey Mamor Afia seeti nañ ko, sëñ Axma dañ koy gis ci cant gi. Kon tey bu ñu deful li ñu war a def ba moom mu ñëw, kon ñun duñu am dëgg te dañuy nekk ci erreur. Moo tax def on a réuni terre et ciel pour dem seeti ji ko ngir mu ñëw fi. Wax dëgg Yàlla, dernier mot bi nag, wax dëgg Yàlla, di gërëm ñi nga xamante ne particulièrement ñooy waa café gi. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga leen ni ñuy sonnee nii ci café gi, ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi dëkk ci koñ bi, dëkkandoo yu uude yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale à Serigne Modou Mbacké, ndax sang la, waaye sang la boo xamante ne bu weer wi jotee day teggi sang, wàcce boppam, indi taalibe. Bés bu sot 14 heures ba 18 heures da kay taxaw fii di ko majjal ngir rek nu cant gi jaaree yoon, ngir ñu café gi jaar yoon. Kon mention spéciale à moom, waaye aussi suñu benn frère bu nekk si ñun muy Jaw Ketchup, ak bari na bu ñu doon lim tey du jeex, ñoom Bada Ndiaye ak ñoom Abdou Aziz Kele. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp jàppale nañ ñu. Maajoor bari na tellement bu ñuy lim daal, xam naa du ñu fi mën a jugee, ndax ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla def nañ ci ay contribution yu ama ama am solo. Waaye di gërëm bu baax ki nga xamante ne ren moom la ñu jiitaloon ci café gi, mooy maam Abdou Faye, di xale, waaye xale boo xam ne loxoom dafa set, moo tax mag ñi fi nekkoon ñëpp wóolu ko, dénk ko, waaye yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Ami.
Mbokk internet yi bi Pro Média TV yi, gis ngeen tey lii laa leen indi woon. Dama ñëwoon fii rue 23 angle 22, ñëwoon ci ñaanu Mbégué Mbaye yi nga xamante ne chaque année dañ koy def, ñu muy cant di joxe ndogu aussi, dina am si kanam a kanam cant aussi. Ñu koy ñaanal yal na suuf sedd si kawam, yal na ko Yàlla yërëm, ndax sunu frère bu baax la woon boo xamante ne bu amoon yëg-yëg lëg si nit. Sama gars yi, maa ngi leen di jox rendez-vous waa si yeneen émission rek ak yeneen joxe ndogu, ndax koor gi jeexagul. Let's go.